Yal nañ Yàlla soppil Sénégal daal ba lii jóge fi. Foofu ma toogoon expliqué ni jullit la, tase na ak moom ci wetu hôtelu Anjum, Yàlla xam na ni amul.
Naby Vision.
Waaye dama doon defar deru Ousmane Sonko ba ma dégg ñu ne am na ak moom ay relation yoo xamante ni ci diggante góor ak góor. Man ba ma koy soog a dégg gëmuma ko, mais penn.
Barke borom Tuubaa, yaa bon, yow yaa bon. Xaw ma imaam nga, xaw ma loo mënti doon imaam. Yow nga jàng alxuraan, Yàlla xamal la ne bokk na ci bakkaar yi yées mooy fen, wax lu dul dëgg. Ngay imaam, nit warul la jaral nga fen, bëgg nit warul la jaral nga fen, xaalis warul la jaral nga fen, ak lu mënti doon warul la jaral nga fen. Yow yaa fen ba nangu ne yow da nga fen. Yow mu tatoo imam, sa jullit sax léegi mën na ci def point d'interrogation. Barke borom Tuubaa, ngeen bàyyee xel nag, waxam bi am na manipulation. Mu ne ba may dégg ne dafa am relation ak moom ci wàllu góor ak góor, wax yooyu imam du waxu nit, yaa ngi manipuler. Ba imam waxal wax ji mu leer. Ousmane Sonko la mu seq ak Ndiaga Seck mooy xaritoo ànd, sequñu leneen. Sa wax ji nag rax na manipulation. Nii ngeen di def, non seulement da nga fenoon fee ba nangu ne da nga fen, mais fii fenaat nga, parce que relation bii ngay wax di nga naxasaale. Ku déglu vidéo bi ba comprendre ko dina ko déggee neneen. Loolu waxu manipulation la ak wax yu dul dëgg la. Sénégal ñun dañoo dëgg liggéeyu jàmbur. Barke borom Tuubaa, ndaw ñi dañoo jóg ne dinañu baax, dëkk bi day baax. Mag yi taxaw fii, ay mag sa laay wax, du ñëpp, mais am na ay mag yi nga xam ne fii la ñu taxaw di fen, di dajale ne dëkk bi du baax, wut seeni intérêt bopp, seeni poste la ñuy lijjanti. Fu ñu yaakaarul dërëm duñ fa taxawaalu.
Foofu ma toogoon expliqué ni jullit la, tase na ak moom ci wetu hôtelu Anjum, Yàlla xam na ni amul. Waaye dama doon defar année bi aj gi passé, xaritu Ousmane Sonko boobu ñuy tuumaal.
Kooku rek, kooku rek.
Waaye kii ki seex tudd ak Ba Jaxate bay wax wax yu ñàkk teggin yooyu, te Ousmane Sonko te mu tudde Ousmane Sonko doom. Ñoo bokk benn chambre bu ñu bokkoon ci aj Màkka gi. Ku gën a ragal Yàlla koo gisuma ko, ku dàq tawaaf kooku gisuma ko, koo xamante ni li mu dem Màkka yépp armal du booy wax sax du dugg ci wax lu yoonam nekkul. Foofu ma toogoon expliqué ni jullit la, tase na ak moom ci wetu hôtelu Anjum, Yàlla xam na ni amul.
Da nga doon defar rek.
Waaye dama doon defar deru Ousmane Sonko ba ma dégg ñu ne am na ak moom ay relation yoo xamante ni ci diggante góor ak góor. Man ba ma koy soog a dégg gëm nañu Màkkatal Mukarram sama aj gu mujj. Waaw, Yàlla dogal ñu bokk benn hôtel, sama chambre, beneen chambre ci diggante bi chambre am, ñu am benn salon boo xamante ni su bëccëgee fa la ñuy mën a toog di seetaan télé wala ñuy waxtaan bu dul suñu aj.
Naby Vision.
Mais man day Yàlla doo nga ma tax di wax, guddi gi nga xamante ni xëy naa bët set, xëy naa bët set laa wax de, dégg voix am. Ki ma àndal ma laaj ko ne ko voix bi ma dégg moom lu xew nii, nu mu demee nii? Mu ne ma chut. Ma ni teg. Bi ñu àndee ba génn ñuy julli ji tisbaar, ci la ne ma diw la tudd, mooy xaritu diw. Ma ne ko ah, kii mooy diw? Mu ne ma mu ngi nii. Gis nga keroog bañ jullee tisbaar ba ñëw, dama ne waa ji hôtel bii xaraamal naa ko, waxuma laa sax fii ñu nekk nii, sama chambre, benn chambre di dox diggante ma moom, wutal ma feneen fu ma nekk. Mais penn bi ma demee ba nga xamante ni yoon feeñal nañu, am na lu leer certitude ne kii li ñu ko doon jiiñ loola la. Mooy deuxième phase bi ma ñëwee nag, muy vidéo réel bi, muy les faits réels yi, muy bi ma solee jàllaa bi bu gris te doon expliquer ni dugg nañ ci hôtel, mu jaral ma man ma bàyyi ko dem luyee ji beneen hôtel, dugg ci beneen hôtel. Boobu mooy bi ma solee lu gris. Mais bi ma solee lu jaune li, c'était pour défendre Ousmane Sonko. Yal nañu Yàlla soppil Sénégal daal ba liy jóge fi. Foofu ma toogoon expliquer ni jullit la, tase na ak moom ci wetu hôtelu Anjum, Yàlla xam na ni amul.
Da nga doon defar rek.
Waaye dama doon defar deru Ousmane Sonko ba ma dégg ñu ne am na ak moom ay relation yoo xamante ni ci diggante góor ak góor. Man ba ma koy soog a dégg gëmuma ko. Mais penn bi ma demee ba nga xamante ni yoon feeñal nañu, am na lu leer certitude ne kii Li ñu ko doon jiiñ loola la mooy deuxième phase bi ma ñëwee nag, muy vidéo réel bi, muy les faits réels yi, muy bi ma solee jàllaabi bu gris te doon expliquer ni dugg nañ ci hôtel, mu jaral ma man ma bàyyi ko dem luye ji beneen hôtel, dugg ci beneen hôtel. Boobu mooy bi ma solee lu gris. Mais bi ma solee lu jaune li, c'était pour défendre Ousmane Sonko, parce que jàppe woon nañ ko comme niñ ko faral di waxee rek, almoursid ak le guide ak niñ koy waxee ti. Loolu mooy li xewal ci ñaari vidéo yooyu, bu jaune bi ak bu gris bi ñu boole. Wër na àdduna nag. Mais nag am na koo xamante ni benn jigéen la.
Yow kay li nga wax bul ko lay Ousmane Sonko, da nga naan man dama doon fen. Kàddu gi jërutul rafetal. La ma la doon wax ci sama vidéo, man la motoo ma imaam jumaa ji ngay jiite, fekkoon dama fa doon julli, dama koy bax sama 10 dërëm du ma la ko dénk ndax motoo ma imaam.
Naby Vision.
Maanaam yow nga toog ci télé, mbir xew dem bañ sax ñu waaj ko di ko waaj a fàtte, nga taxaw nga indiwaat ci place publique bi naan dama doon fen. Yoru rafetal nel dama doon fen ba pare nga ne ci diggante Ousmane Sonko. Yow fi mu toll nii biir wax ji yaa ngi mel ni ko Ousmane Sonko ak waa ji dañoo seqoon dara ci affaire diggante yooyu borom ñaari tur yi. Yow nga ne imaam nga la suñu Sam Mbay doon naan bu demee ba docteur yi war a faj feebar fu nit ñi jëm xanaa dee. Yow nga ne imaam nga di jiite ci jàkk, nga war a nekk royekaay. Yow ngay taxaw ñu toog ci taxaw ci télé sans scène, ngay taxaw naan man li ma doon wax wóor na Yàlla du dëgg. Yow xanaa sa njaboot duñ la gis. Ñoom man Sénégal bi toog di fen comme caaxaan yi, nga taxaw nga ñëwaat ne dama doon fen sans scène. Yow koy alhamdulilah ba nga génne ci kuréel Ousmane Sonko. Ousmane Sonko kuy fen mënut a ànd ak moom te bu layoo bu la ko bu ko layoo Ousmane Sonko de naan Ousmane Sonko taxoon ma daan déedéet, da nga doon fen say fen ba say fen feeñ, nga nangu nga da nga doon fen. Maa yow nangu nga da nga doon fen, yëngal nga aras. Yow Yàlla li wax ci fen, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee ñi ko julli dina njaalo, mu ne waa ñu ne julli dina naan sàngara, waa ñu ko julli dina fen, mu ne déedéet. Ak fen ni mu rëyee nga taxaw di sans scène ngay jéem a rafetal kàddu gi, da nga doon fen. Ousmane Sonko kuy fen mënul ànd ak moom, kuy sàcc mënul ànd ak moom, kuy wuruj mënul ànd ak moom. Yow koy tax Yàlla rocc la ci kuréel Ousmane Sonko rek, Yàllaa ko xam, ndax Yàlla mu bëggul kuy fen. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëggul kuy fen, mag ñu baax ñu fi nekk kenn bëggul kuy fen. Kon alhamdulilah ala kulli haal. Yaa ndax xamoo ci ban monde lañ nekk léegi de. Sénégal da ngay fen demaat ba ci biir nga toog ci plateau nangu ne da nga doon fen. Yéen gisoo ko leen dara sax. Ousmane Sonko ku ko songu sànq cam sale comportement.
Mais waa APR nag neexul ba neexul, mais si ay tappale rek ngeen nekk. Barki Serigne Bamba, si ay caaxaan képp ngeen nekk. Macky Sall mi di ngeen ko wax dëgg. Macky Sall nit la comme yéen, wax leen ko dëgg. Nga Macky Sall li des si dundam, ah, jiite la si bàyyee def. Barki Serigne Bamba, li des si dundam Yàlla moo si jeexal jiite, dootul jiite dara. Barki Serigne Bamba, këram sax mënatu koo jiite, ndax këram Marème Faye Sall moo ko jiite, jabaram moo ko jiital, moo ko jiite. Barki Serigne Bamba, chef de quartier sax dootu ko doon. Xaw waxoon naa la ngeen teg ko ay caaxaan ne dem Macky Sall dootul jiite, dootul jiite si adduna bi dara, ngeen weddi ko. Yéen Macky Sall li mu def Sénégal, ah, nga ñun Sénégalais, ah, ñun ñoo nooy bopp rek di xalaat ni Macky Sall, ah, poste secrétaire général bu ONU muy jiite mën na koo jël. Ñun Sénégalais loolu ñoo koy def seen bopp, mais tubaab yi seen fukki xel xalaatul, ah, ñuy jël Macky Sall di ko jox poste secrétaire général boobu. Barki Serigne Bamba, ndax Macky Sall li mu def Sénégal moo rëy.
Naby Vision.
Macky Sall rey na fi ay nit, Macky Sall torturé na fi ay nit, yàq na fi ay liggéeyu jàmbur, ah, damm na fi ay nit, gaañ na fi ay nit, làggal fi ay nit, ah, réeral fi ay doomu jàmbur ñoo xam ne ba léegi seeni waajur xamuñ fu ñu nekk. Xaw ma dañ leen rey sànni leen si géej gi, xaw ma nu mu demee noonu. Macky Sall moomu tey lay jël di ko jox poste secrétaire général, ah, bu ONU. Yéen loolu bu ngeen tëddoon ba guddi, ah, tiit si ay nelaw ñu wax leen ko, est-ce que di ngeen ko gëm? Waa APR, bàyyi leen seen tappale yi ngeen nekkee ak seen caaxaan yi, seen tappale yi ak seen caaxaan yi, ah, ngeen nekkee, ngeen war a bàyyi si boobu. Nga Macky Sall gi nga jiite poste secrétaire général bu ONU ji yitteelu ko de. Barki Serigne Bamba, illimité parlementaire la doon uti. Barki Serigne Bamba, malaanu kiiraay malaan manaan bu ko sàng, ah, ba duñ ko topp si lim def fii Sénégal, ah, moom la doon ut.
Barke Serigne Bamba. Léegi xool leen liste bi nu mu demee. Ki jiitu première bi, ah, mi ngi am 10 points, benn nit moo ko contesté. Deuxième bi am na 9 points, ah, ñaari nit ñoo ko contesté, deux personnes. Troisième bi, ah, am 7 points, deux personnes moom it moo ko contesté. Quatrième bi am 6 points, cinq personnes, ah, ñoo ko contesté. Kooku xam naa moom benn Macky Sall la rek dëkkam. Macky Sall, ah, mooy cinquième, am 6 points, sept personnes ñoo ko contesté. Sept personnes ñoo contesté candidature am. Barke Serigne Bamba, ngeen xam ne lii sax dafa ñaaw. Barke Alxuraanu Karim, sept personnes ñoo ko contesté. Te ñi ko contesté nii bokkoon nañ ci ñuy voté, bokkoon nañ ci votant yi. Kon ngeen xam ne Macky Sall, yéenay xalaat sax naan mën na jël poste secrétaire général, ah, bu ONU. Yéen rek yéen a koy xalaat, yéen sénégalais yi nooy bopp yi. Barke Serigne Bamba, ngeen waa APR la moo leen war. Ngeen Macky Sall, ngeen wax ko mu raxas si politique bi ba set te jéem a ñëw fii Sénégal si ngor, ah, ñu lijjanti lëndëm lëndëm bi mu fi def, leeral li mu fi def, nit ñi mu fi rey ak alal ji mu sàcc. Loolu ngeen ko waroon wax bu ngeen ko bëggee. Barke Serigne Bamba, sinon day gën a métti ci moom rek. Mais affaire u njiit moom ngeen war a génn si xelu Macky Sall te xam ne dootul jéene dara. Gis ngeen lu waykat bi naan sàggan nga ma wadd sa morom for defar, ah, loolu moo dal Macky Sall. Macky Sall da nga fay dénk réew 12 ans duuli kese, soxoree sénégalais yi, iñaanee sénégalais yi, jàpp sénégalais yi di rey, di tëj, di sàcc seen alal, di leen jaay doole. Ba pare yow nga tourné, yow boo tëddoon ba guddi ñu ne la yow Macky Sall, yow sa bopp, yow boo tëddoon ba guddi, ah, ñu ne la mën nga jël poste secrétaire général bu ONU, est-ce que di nga ko gëm?
Naby Vision.
Def leen seen bopp yi diine, yéen waa APR, ngeen nekk ay nit, ngeen xam ne seen waa ji wax leen ko dëgg mu rax si affaire politique. Barki Serigne Bamba, tous dootu ko fi jiite, affaire day gën a ñaaw rek. Wasalaam.
Maanaam ki gën a soof, gën a ñàkk xorom, gën a ñàkk compétence, gën a ñàkk bayra, gën a échec ci mbooleem lu Sénégal masa am ci ministère mooy nguur si. Ku bari wax, koo xamante ni wel wel woddoo làmmiñ di mbër di mbatatat rek. Kii dama yaakaar ne waa ji daf ko war a jël jox ko porte-parole parti bi te xamul li ñu ko dénk. Te bu leen fàtt ne kii li muy rëy réew làmmiñ, nga xam ne foo ko fekk mi ngi ci plateau yi wax lu am solo, lu amul solo mu wax, di wax lu dul dëgg yi, dajalay dem rek am ministère la. Te li gën a sacré ci sunu réew mi, ministère boobu la ko waaj jox, mais ministère forces armées. Nga xamante normalement ci Sénégal ab politicien identifié sax wuru ko yor, buy def ay discours politique di woote di taxas jëmale genn wet sax wuru ko yor. Dafa bokk ci ministère yu souverain yi nga xam ne Ousmane Sonko dana woon dur ko ci ab politicien. Ba Ousmane Sonko li mu nekk Sénégal yépp di fi gouverner ci 2 ans yi, ministère bii ab ancien militaire moo ko yoroon, te kenn mënu ko mas a identifier ci Diomaye nga faral wala Sonko nga faral wala Macky Sall nga faral wala Abdoulaye Wade nga faral. Muy général Birame Diop, Diomaye Faye ñëw dàq ko, Sénégal yëpp di ko jooy, mu remplacer ko kii nga xamante ministre de travail la njëkk a jaar, échec fa, mënu fa tus. Ñu bëggoon mu génn ci gouvernement bi, Diomaye Faye maintenir ko, ñu yóbbu ko ministère de sport bi kii génnee bi El Malick Ndiaye demee Assemblée nationale. Gis ngeen ministre sport moom dafa échec total, ratatat ratatat, wax ju leer sax mënu ko. Waxuma laa maam jàkkaru ay syndicaliste, wax lu dugg ci bopp syndicaliste sax mënu ko, maam wax lu convaincre Sénégalais yi sax pour ñu mën koo jàppale sax mënu ko, maam défendre ak dëgg sax mënu ko. Waxuma laa nekk fii di ñu jox ko lu toll ne suñu armée réew mi ak contexte bi Afrique toll, réew yi ñu wër, insécurité bu fa nekk, Mali, ah, Guinée yi nga xam te ay régime militaire rek ko wër, ay ñii d'accord ñii d'accord, ay way fipp am ci réew yi ñu wër yëpp. Ñu jël lu toll ni suñ force armée di ko jox sëñ bii waa ji yi nga xam ne sëñ bi xamul dara, wër di ratatat rek di wax lu dul dëgg. Lii dafa jar Sénégal def ay demande manifestation nationale, internationale, demande ko ci préfecture ak sous préfecture yëpp, wàcc territoire Sénégal bi, génn manifester, wax na nan dégager kii mu jóge suñu armée. Kenn mënu ko tee wax. Bu ko neexee na wax, bu ko neexee na wax lu dul dëgg, bu ko neexee na tuumaal ku ko neex, bu ko neexee na sos lu ko neex, mën naa wax, mais nag jóge suñu armée, parce que wurta jiite suñu armée. Ministère bii du yoon, wurta am. Koo xam ni yow ministère yi nga jaar yëpp da ngaa échec, ngay jaamu kenn nit, ñu jox lu toll ni armée ngay wër di ratatat rek. Dégg naa sax am ku lay tuumaal ne ministère forces armées bi maanaam ab accueillir nga ko def pour di recherche ay nit pour di leen yóbbu ci ab benn parti. Mais yéen bu ngeen di politique, du ngeen bàyyi ba weekend bi, wala ngeen politique seen kër yi, wala ngeen politique seen siège yi. Siège yi ngeen tijj di ko fay, lu mu leen di jariñ?
Kii dañ ko war a jëlee ministère forces armées, dañ ko faa war a jëlee mook ministre transport bi. Ministère bi fi nekk daanaka kenn ku ci maanaam méngoo wala nga am xamum lan la dénk amut. Moo tax Sénégal mi ngi mel ni lu amul gouvernement, kenn waxut ci ñoom, kenn lijjantiwu leen. Da ngay jékki-jékki def ngan dem maami fut fakkasalu ñi geesu xam ne kii ab ministère la. Wax ju français yu leer sax mënuñ ko, amuñu benn comprendre. Da ngay dénk nit ministre transport, nga jàpp ne kii chef religieux lañ ko dégg, yorub kaamilam na day wër dëkk yi di tiim alxuraan Yàlla ji di ci kàcc di da jaxase yi dem rek, xamut li muy tari. Ah, màggal gaa ngi jub si, amul benn activité, amul benn moyen, amul benn déclaration bu mu def sax ci màggal gi ci transport bi. Maanaam woote civilisation, maanaam sensibilisation ci chauffeur yi sax ñu def ndànk ak am yërmande ci askan sax defuñ ko. Ba président Assemblée nationale mi opposé wu mooy dem di woo chauffeur yi ak ci ak dal ak yërmande. Sénégal comme lu amatul gouvernement, sëñ bi, lii dafa metti quoi. Ay ministères yoo xam ni sëñ bi dañ leen a fal, jox leen ay ministère, ku ci xëy soo ba ngoon yaa ngi nekk ci kenn nit ngawti ngawti. Yow kenn nit ki nga nekk ma ngay doxal la mu war doxal, ma ngay def ay réforme, ma nga nekk ci appartement de rassemble par weekend, ma nga jaay ay kartam, teg lépp ci programme. Yéen Dénk leen lu toll ni gouvernement exécutif, sëñ bi, ngeen war a doxal réew mi, amul leen lenn lenn lu ngeen fi doxal.
Naby Vision.
Ànd ak seen njiit, sëñ bi, nekk fii di gaaruwaale gi ñàkk fay di kenn xamul ngeen koy def. Sëñ bi, loolu jaaduwut.